Indi Alfi.
Pape, tey gâteau la. Nee naa la recette sucrée tey moo ñëw. Ñu fas yéene ci ànd nag ak ñi nga xamante ne ñooy beurre Sofia. Pape, wax nga ko léegi. Jigéen ñu baax ñëpp, bu ñu dugg jee marché, dañuy jënd beurre Sofia. Boo jongee nag, boo demee doo tàmm lu dul jonge, ndax nee naa la jonge. Pape, dañu ñëw ci ay li nga xamante ne mooy ay tablette. Léegi jóge nañ ci stick yi, tablette yi nga xamante ne ñoo gën a pratique, xew léegi donc ci tabaski bi, nga xam ne tabaski bi rek moo ko tax a jóg. Donc ñi ngi koy digal ñëpp pour am ay marinades yi nga xamante ni yi gën lay nekk, Pape. Ba donc beurre Sofia moom tey dafa andi li nga xamante ni mooy gâteau au yaourt et aux pommes. Donc xam nga nag beurre Sofia fu nekk lay dugge, lay mëne recette sucrée wala recette salée, fu nekk beurre Sofia daf ciy dem. Ba tax na daf ñuy accompagner tey ci recette sucrée bi ñu andi tey, muy gâteau boo xam ne day am yaourt ba pare am ay pomme vert yi nga xamante ni moom laa andi. Fuñ foo dem ci dëkk bi di nga ko mën a am. Donc kilo bi yomb trop. Donc moom la ñu jël ci suba, xolli ko, daal di génnee li nga xamante ne moo nekk ci digg pomme bi. Maanaam soo ko xollee ba pare, da ngay génnee li ci biir, am ay tranche nag, dagg ko ba am ay tranches yoo xamante ne daf lay jox comme ay tranches yu ananas, ananas en pot yi nga xamante ni moom la ñuy faral di jënd. Donc moom la ñuy njëkk dagg, moom mooy nekk première étape bi. Yeneen éléments yi nga xamante ne nag recette bi dina ko soxla pour defar gâteau bi, toll na ci farine, li toll ci 100 grammes farine, lu ci toll ci ñaar jàpp ñetti nen tamit am nañ ko fi. Am nañu beurre Président, parce que tamit su fekkee gâteau yu mel nii la ñuy defar, dañuy soxla goût bi, te xam nañu Président beurre la boo xamante ni daf goût bi dafa neex. Donc moo ko pour li nga xamante ni mooy recette du jour bi. Am naa fi tam fécule de maïs, maïzena, moom tamit mi ngi ne la ci plan de travail bi. Fas yéene dem ci li nga xamante ni mooy gâteau bi, parce que dañu bëgg texture bu assez moelleux boo xamante ni dafay neex buñ koy lekk, te loolu maïzena bi moo la koy may pour nga mën a am texture moelleux bi. Dinaa ci def tam tuuti levure, muy loo xamante élément boo xamante ni moo ñuy permettre sunu ay gâteau gonflé ba pare garder aspect moelleux bi nga xamante ni moom la yenn xeetu recette yu mel nii di laaj. Donc cannelle, ku ne xam na ni cannelle dafa ànd ak pomme. Donc moom tam dafay ñëw, damay jël pomme yi def ko ci saladier bi ginnaaw bi ma ko daggee ba pare, daal di jël nag li nga xam ne mooy cannelle bi, wis ko nu wis ko ci kaw, jël suukar bu mokk bi, daal di def tuuti ci biir pomme bi. Donc daal di koy mélanger, muy pomme bi di li nga xamante ne mooy cannelle bi ak suukar bi. Donc réserver ko le temps que may defar sama base bi nga xamante ni mooy ñëw couvrir pomme yi, muy nen bi nga xam ne dama ciy ñëw dolli suukar lu toll ci 100 grammes, baax na. Donc su fekkee mesure kuddu yi la ñu am, il faut savoir que kuddu bu rase, maanaam kuddu boo xam ne suukar bu mokk lañ ci def 5, mu jox ñu li nga xamante mooy 100 grammes suukar. Donc ñu defaat ci mélange bi tuuti cannelle laataa ñuy jël ci li nga xamante ne mooy sunu fouet, yëngal ko nag, muy mélange yu nen bi, cannelle bi ak li nga xamante ne mooy suukar bi. Donc dañuy jaxase, soxlawul ñuy am masse mousse bi nga xamante ni des fois bu ñuy defar gâteau dañ koy am. Donc wax naa léegi yaourt, tey moom laa andi, muy yaourt nature bi nga xamante ni sucré la. Donc dañuy jël directement def ko ci mélange nen bi, suukar bi ak li nga xamante ni mooy cannelle bi. Donc yaourt bi day ñëw, parce que moom tamit daf ciy andi benn touche boo xamante ni dafay andi touche bu spéciale ci li nga xamante ni mooy gâteau bi. Donc effet moelleux bi nga xamante ni moom la gâteau bi di andi, pomme bi andi ci aspect croquant bi, en même temps bu ñoree texture pomme bi dafay changer. Donc loolu yëpp dinañu may gâteau boo xamante ni li recette bi di laaj rek moom la koy jox. Donc ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy beurre bi ñu seeyal, beurre Président bi, wax naa ko léegi. Dañuy jël lu toll ci 75 grammes, daal di koy seeyal, moom it def ko ci mélange bi. Ñëw nag ci li nga xamante ni mooy fécule bi, fécule de maïs bi ak farine bi. Donc mën nañu ñëw directement tamiser ko ci biir mélange bi. Donc pour dindi lépp li nga xamante ni mooy grumeau, donj yi nga xamante ni en général dañ koy fekk ci farine yi, wala saleté yi nga xam ne en général léeg-léeg suñuy togg dañ koy am ci biir farine yi. Donc suñu defee farine nag, wax naa ko léegi, texture moelleux bi nga xamante ne moom la gâteau bi di laaj, fécule de maïs bi moo koy andi. Donc moom tam ñu def ci ñaari kuddu yu mag yu fees. Donc def ko ci, daal di koy tame ba nga xamante ni aspect bi dafay, maanaam dafay fluide, parce que soo ko tamisé moom moo lay permettre nga am gâteau yoo xamante ni du am grumeau, ba pare saleté yi nekk ci maanaam en général farine yépp dafay dañ. Donc levure bi ñëw moom it dem ci biir, moitié sachet.
Ça veut dire demi sachet bi nga xamante ne moom la am ci levure bi, daal di yëngal nag. Donc ñu ñëw boole mélange wu nen bi ñu jiital léegi ñaar, def nañ ci suukar 100 grammes, daal di ciy def benn moitié sachet levure, def ci farine, def ci fécule de maïs. Texture bi moo gën a lañ soxlo bi nga xamante ne texture bi la ñuy soxlo, maanaam day gën a léger li nga xamante ne mooy pâte crêpe. Donc ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy montage bi nag. Bu fekkee sunu moule bii nga xamante ne moom la ñu am, beurre Sofia daal di ñëw, ñu njëkkee fond ci fond wu moule bi beurre bi, parce que dañu bëgg bu ñu paree démoulage facile. Te démoulage facile bi li la koy permettre mooy da ngay jël sa fond, sa moule bi, ci fond bi daal ciy def beurre Sofia ba mu saf. Donc suñu paree nag, première étape bi mooy, dernière étape bi du moins, mooy ñu jël pomme yi rangale première couche, maanaam dañuy jël première couche pomme yi jiital ko ci fond wu moule bi, daal di ñëw def pâte. Après ñu jëlaat dernière couche wu pomme bi, terminer ko ci kaw, nga xam ne dañuy am pomme bi ci biir, am pomme bi ci biti. Donc dañuy jël rangele. Donc jël nag li nga xamante ne mooy pâte bi, mu ñëw fekk ci pomme bi, texture pomme bi. Mën naa génnee fouet bi, daal di jël maryse bi nag, ñëw moo nga xamante ne day muur totalement pomme bi nga xamante ne moom lañ def ci biir. Donc ñëw après ñu jëlaat pomme bi maasale ba nga xamante ne pomme bi njëkk def ci biir yépp muuru na. Donc ñu ñëwaat nag daal di terminer ak beneen couche pomme, maanaam pomme bi des léegi. Wax naa la ko sànq, dañ ci def tuuti cannelle, def ci bu mokk. Étape bi mooy enfourner ko, donc may ko 20 jàpp 25 minutes mu ñor. Donc suñu paree rek déguster ko en privé. Donc gis nga étape bi ñu def, xam nga ni heure bi fi mu nekk ni jot na. Donc suñu génnee résultat bi, Pape, nii lay mel. Fii bii dañ ko bàyyi muy sedd parce que njëkk nañ ko enfourner.
En plus c'est beau, ah, dafa rafet.
Waa, gis nga doore bi mu am nii.
Xeeñ neex en fait.
Waa, beurre Sofia la rek, Pape, moom fu mu dugg rek dafay wane, day wane mëninam.
Non, nen bi nga ci def man moo ma xeeñ.
Waa, ah, nen bi.
Waaw.
Beurre Sofia bi, xam na da ngay jaawale odeur. Yow fi mu ne nii heure bi da ngay xiif.
Waaw.
Waaw, mais fi mu nekk nii beurre Sofia bi mooy xeeñ. Moo ci def odeur am. Bii sedd na, Pape.
Ah ouais.
Damay enfourner beneen bi, dagg bi.
Comme ça nga ñëw dagg bi ñu bokk.
Jox la ñu.
Da nga ci may Zipra. Merci Alfi, parce que Zipra Fekk si nañu.
Zipra kañ tey mooy ndékki moom.